Li mu wax ni li ñu nekkul session extra bokk na ci tax mu yeexal. Mais Sénégalais yi daal, encore une fois, gis nañ ni bu ñu comparé ak dossiers yi fi jaar, muy dossier surtout bu mars bi ak Sonko, ñu gis nañ ni ci 3 semaines lépp bouclé nañ. Maintenant nag, fii li ci teyoon xel mooy lu tax saisine bi yeex, parce que Moustapha Niasse bi mu génnee dani effectivement ñun saisir aguñ. Loolu Sénégalais yi comprendre ko, parce que nga réew mi mooy day ñëwaat rek toujours ci sunu justice ni muy doxee. C'est-à-dire que nit ñi dañuy comparer parce que duñu ay dof. Bu ñu gisee ni am na ku fi jiiñ dara, mu taxaw, ñu parax paraxee dossier bi mu gaaw, day mel ni dañoo gaawantu pour jébbale ko. Léegi nag kii, parce que bokk na ci nguur gi, léegi ñuy yeexal dossier bi, Sénégalais yi dañuy gis ni kon y a problème, parce que réew mi waruñu fi nekk mu am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Maintenant nag, ñun li ñu gëm mooy franchement lii lu garaaw a garaaw la, loo xam ni dafa yàqal lu bëri Sénégal, parce que ambassades yi désormais dinañ sax mën nañ sax ñenn ñi di commencer imposer ay visa.
Mais am na sax.
Voilà, donc xam nga loolu bitim réew aussi ñëpp di kawti kawtee Sénégal par rapport ak li mu am. Alors que vraiment te ca ñin ci tudd nekk ay kilifa yoo xam suñu Assemblée nationale lañ nekk, ñun ñu fal leen, di leen jox suñuy salaire, jox leen suñuy oto ñuy dawal et cetera, leen jox. Vraiment ça pose problème. Et mu nekk un cas boo xam si aussi dafa mënta yem rek ci assemblée, parce que ñoom defaruñ passeport yi, parce que jiiñ leen ne dañoo tëj ci néeg defari passeport. Da leen a jiiñ ni dañoo ànd ak koo xam ni moom mooy cerveau bi ñuy def seeni affaire et cetera. Donc ña koy defar, c'est le ministère des Affaires étrangères, parce que ay passeport yu baax la. Donc léegi ku ko war a am ak ku war a amoon tamit, présidence de la République moo koy décider. C'est le président qui donne, moom moo yore prérogative bu def dérogation yi, maanaam di ko yaatal ci ñi nga xam ne limuñu leen ni war nañ ko am. Kon nag yooyu yëpp su amee, man dama gëm ni scandale bu rëy la ci suñu régime. Maintenant nag, fi may daane rek ci loolu mooy man dama gëm ni c'est normal ci nguur guy jeexal, parce que nguur guy jeex moo ko sa sabar gu tasayam fu ne ku nekk day fecc jëmale boor bu la neex.
Cheikh Sadibou.
Donc fi mu toll nii, comme nguur guy jeexal lañ, wax dëgg Yàlla, c'est normal que Scandale yi di toppante di gën a bëri.
Cheikh Sadibou.